Dañuy dem directement rek fële ci Burkina Faso, wax ci xabaar bi nga xam ne bu jàmp la. Léegi lañu ci jot di information boo xam itam depuis mu tàmbalee ba léegi ñu ngi ko doon siifur, muy ubbi gu ñu ubbi woon procès ngir gëstu lan moo rey Thomas Sankara, nga xam ne ñu ngi ko tàmbale woon depuis le 11 octobre bii di jàll. Tey jii nag di le 6 avril ci le 6 jëloon dogal ngir joxe verdict ba. Verdict ba daanu na. Ki nga xam ne moo di Gilbert Diendéré, moom ab général la woon, ak ki nga xam ne moo di Kafando Hyacinthe ak Blaise Compaoré ma fa nekkoon président, si jël nañ dogal tëj leen condamnation à vie, maanaam dañ leen tëj seen kaso seen ngir dund. Ñi fàttali leen ne nag ñi nga xam ne ñoom lañ doon tuumaal ci mbir mi yëpp war leen àtte, toll nañ ci 14 personnes, 14 nit. 14 nit ñooñu, 12 ñi moom teewoon nañ ca àtte ba, mu desoon ñaar. Ñaar ñooñu, kenn ka moo di Blaise Compaoré, nga xam ne waxtu yi ma wax ak yéen ma nga fële ca Côte d'Ivoire, ginnaaw bi ñu ko nangoo, bi mu ñàkkee nguur gi ca réew ma, ba mu fa bëggee amal troisième mandat. Waaye daal moom teewut àtte nañ ko ci li mu fekkiwut, tëj nañ ko ngir dund, moom Blaise Compaoré ak ki nga xam ne moo di Gilbert Diendéré. Gilbert Diendéré mii nag, bu ngeen ko fàttewut, mooy ki nga xam ne moo defoon, moo jëloon nguur gi jamono ji nga xam ne Blaise Compaoré daw na te bëggoon a amal troisième mandat ci réew ma, waaye réew ma génn bañ. Moom Gilbert Diendéré mii moo jëloon nguur ga. Moom mii nag bokk na ci ñi nga xam ne moom lañ doon àtte, moom tamit tëj nañ ko ngir dund, moom ma ngi ci réew ma, ak ki nga xam ne moo di Kafando Hyacinthe. Fàttali leen nag, comme ni ma ko waxee rek, procès bi ngi tàmbale woon le 11 octobre bii di jàll, kon diire na ay weer. Tey jii la verdict bi wàcc. Procès la boo xam ne nag ki nga xam ne moo nekkoon soxna Blaise Compaoré di Mariam Sankara yàgg na ko bëgg lool depuis ñu rey borom këram ba léegi, wala depuis borom këram faatu ba léegi. Waaye jamono ji nga xam ne moom la fa président ba di nekk di Blaise Compaoré nanguwutoon, musul nangu ñu ubbi procès ngir leeral ay mbiram. Boobaak léegi toll na ci 34 ans, 34 at bi nga xam ne Thomas Sankara faatu na ak léegi. Waaye xabaar ba kon daanu na, kon yoon mujj na wax ci mbir ya, tëj nañ ki nga xam ne moo di Blaise Compaoré ak Gilbert Diendéré ak Kafando Hyacinthe, lu toll ci seen ngir dund la leen tëj ci kaso bi. Fàttali leen itam procès bi lu mat 100 personnes bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ñoom lañ doon woo ngir ñëf ay témoin di témoigner, di wax li ñu xam ci mbir mi. Bokkoon itam procès bi tamit lu mat maanaam 20 000 pages, 20 000 pages yoo xam ne ci procès bi la doon wax lépp. Waaye daal si mujj na jël dogal tey, kon tëj nañ leen ñoom ñooñu seen ngir dund. Blaise Compaoré bokk ci, actuellement wax ngeen nekkul ci réew ma ngi ca Côte d'Ivoire. Kon mangoog di xabaar boo xam ne itam procès bi lu ni mel yàgg nañ ko topp depuis le 11 octobre ba mu tamaare commencé ba léegi. Tey jii lañu waroon joxe verdict ba. Kon mangoog Blaise Compaoré tëj nañ ko ngir dundam, mook ñeneen ñi nga xam dañ leen a tuumal ne ñoom ñoo rey ki nga xam ne mooy Thomas Sankara. Waaye nag yeneen neuf personnes yi, yeneen 11 personnes yi nga xam ne si ci lañ bokk ci tuuma yi, ñoom seeni liñ dogal ci ñoom daañu ko gëstu indi leen. Kon daal ma ngoog Mouhalim Info, yéen ñi wóolu ba ñuy taataan ay xabaar fii ci groupe bi Mouhalim Info.